Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Tey nag suñu daje bi daje jàmm la. Xam ngeen ni concours bi nga xam ni Sud FM ñoo koy def at mu nekk, ren di juróom-ñetteelu at mi, ànd kook regroupement tailleur yi. Te li tax mu jóg nag du dara lu dul jàppale daare alquran yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiès. Bi ñu ko yëkkatee, tailleur ci seenu mbaax ak seenu tabe, ñoom ñu ne képp koo xam ne kii bokk na ci concours bi, am nañu yéene ñawal la yére. Ba Yàlla dogal mbir mi yaatu ba nga xam ni wax dëgg Yàlla at mu ne daanu gis mbokk jullit yëpp dugal ci seen loxo ci wàllu matériel, ci wàllu sijaada, ci wàllu ay téere, ci wàllu ay denrée, ñu jox ko daara yi. Concours boobu nag ren incha allahu nañ ko daan defee lañ koy defee ngir jàppale daara yi. Te yaakaar naa ni li wolof Njaay di wax, ku mënta yëg itam mën ngaa bës ku yëg ba daanu. Kon loolu incha allahu nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Ajjum samedi bu jot daañ fi dajeek ndongo yi ñu jàng alquran. Bu ñu demee nag ba guddi ga nga xam ne nag ci la alquran wàcce, muy guddi laylatul xadar, ñu tànt ci buntu rajo bi ndimbal yooyu nga xam ne téere daañ ko indi, ànd kook jullit yi, ñu jébbal ko sëñ daara yi, jébbal ko ndongo yi. Loolu daal mbokk yi lañ doon fàttali incha allahu ni na mu daan amee rek lay amee, fa mu daan amee foofu lay amee incha allah. Su ko defee rek ñu jox sëriñ jiite mi nga xam ni wax dëgg Yàlla bi ñu commencé concours bi mooy ki ko yaatal, dox suñu digganteeg tailleur yi ba fa tabaarakallaa ñoom ñëpp ñu dugal ci seen loxo. Kon ñu jox sëriñ jiite kàddu gi incha allah.
Sunu ustaas bi nga xamante ni mooy ustaas Mbay Fay, initiative bii mu def ngir jàppale daara yi, jàppale ndongal daara yi, ñun ñoo ngi wax ci kàddu auditeurs yi ak auditrices yi en tant que président club des amis de Sud FM Thiès, di leen fàttali sunu bés bi. Bés bi mooy jaamu Yàlla ci ndongal daara yi, te it def ko farata la, parce que xale ñi nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi ci daara yi te dëkkuñu fi, seeni wayjur nekkuñu fi, ñoom la ñu fasal yéene taxaw. Ren nag mu am beneen initiative bu bees boo xamante ni ñi nga xamante ni mooy sunu principal partenaire, muy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ren dañoo am innovation bu bees, ñu ngi koy waxtaane nii ci rajo bi. Ñu ngi jël sunu télévision bi nga xamante ni tailleur yépp a ko moom, muy RTTV, di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ñaanal Yàlla président Mamadou Seck, Yàlla lafal ko cat, parce que wax dëgg Yàlla mu ngi innové innovation boo xamante ni macha allah, macha allah. Di sant aussi tamit ki nga xamante ni mooy Laay Ngom mi nga xamante ni ci moom lañ ko déparé woon, ci tailleur bu nekk ñawal xale bi mbubu, wutal ko ay daal, ñii ñu wutal leen i kol, ñii ñu wutal leen ay jara, defal leen ko li laay war a suuli, ngir ñoom it jàpp nañ ni ndongal daara yi nga xamante ni ñu ngi ci daara yi, seen waajur néew fi, ñun ndong ñoo leen woon a taxaw. Parce que ñun ñii bu événement jotee dañuy ñawal suñuy doom, jëndal leen i daal, wat leen wat bu rafet, wala ñu létt leen létt yu rafet, wala ñu wutal leen i kol, ñu feetu comme ñëpp. Tailleur yi ñëw nag wuutuñu ci xale yooyu nga xamante ni seeni waajur nekku fi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag, képp ku nga xamante ni war ngaa mën a jàppale ndongal daara yi nga jàppale leen. Te it ñu ngi def aussi tamit concours bi ci rajo bi, en direct lañ koy def. Kon loolu innovation la boo xamante ni aussi tamit vraiment dañ koy sante le directeur bi nga xamante ni moo ñu yilif, muy Kamal Sidibé. Te sant aussi tamit directeur commercial bi, wax dëgg Yàlla moom it di Eumeu Ndiaye, taxaw fi taxawaay bu rafet. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp. Maa ngi jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy président Mamadou Seck mi nga xamante ni moo jiite tailleuru région Thiès, mu sànni ci ay kàddu.
Jërëjëf Oustaz Mbaye Faye, jërëjëf Sud FM. Ñu ngi ibbee sunu kàddu nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu kàddu nag kàddu woote la, kàddu soññe la, jëmale ko ci jullitu Yàlla yi, jëmale ko ci mboolem koo xam ne kii Da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñi ngi lay woo ci bis bii nga xam ne Sud FM moo ko initié, ànd ceeg Oustaz Mbaye Faye, ànd ceeg ki nga xam ne mooy Serigne Jiite. Ñu fas yéene ko ànd ak regroupement des tailleurs, mbooleem fu tailleur nekk ci Thiès, moo xam ci marché, moo xam ci quartier, ñi ngi lay woo ci bis bii nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ca jamonoy Abdoulaye Ngom, Yàlla dogal mu agsi ci ñun, ñu koy yeesalaat ci mbooleem koo xam ne kii tailleur nga rek, ñi ngi lay woo ci bis bi. Nañ ko waajal te xam ne bis bi sunu bis la, bokk nu ko kenn, ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj. Sunu kàddu daal ci woote boobu lañ koy woote. Daaw defoon nañ ci mu am solo, waaye ren daal ñu ngi ciy woo mbooleem koo xam ne kii ci tailleur nga nekk ci Thiès rek, ak foo mënti nekk ci Thiès rek, ñi ngi lay woo, waaye rawatina nag président wu marché yi ak responsable yi. Kon daal sunu kàddu, nañu waajaat, nañu yeesalaat, ànd ko waa Sud FM ci tari alxuraan bii nga xam ne suñuy njaboot lañ koy defal, suñuy doom lañ koy defal. Kon ñu ngi yëkkati suñu kàddu di ko yemale foofu, waaye kàddu googu daal kàddu gu woote la. Ku ko dégg nga xam ne moom mooy sa invitation, jëmale ko ci regroupement des tailleurs, waaye jëmale ko ci Sud FM, jëmale ko ci Oustaz Mbaye Faye ak Serigne Jiite. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seck, tabarakallahu, woote baa ngoog. Tailleur yi nag, tabarakallahu, mbir mi ñoo ko yëkkati, kon yiw wi kenn du leen ci jiitu, waaye nag ñu ngi koy yaatal. Képp koo xam ne mën nga leen cee fekk si, nga fekk si leen si, jàppale leen si. Loolu daal la ñu amoon lu ñuy tëjee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.